Asalaamaaleykum Sindia, asalaamaaleykum Mbour, asalaamaaleykum Thiès, asalaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yëpp, di nuyu jigéenu Sindia, di nuyu jeunesse su Sindia. Waaw, live bii nag live bu gàtt lay doon rek pour leeral benn affaire ci ñi nga xamante ni ñu ngi def ay menaces, ñu ngi menacer ay plaintes. Il paraît que des plaintes ont été faites, tout ça. Mais damay leeral benn mbir rek. Man, j'ai été clair dans mes propos dès le début. Toppatoo ma ku ma mere. S'il le faut, ma dem tëddi kaso. Bu fekkee yoon amul Sénégal, man nangu naa ne dinaa tëddi et j'attends le premier ku may indil plainte ci samay propos yi may wax. J'ai été très clair et ferme. Ñii nga xamante ne dañuy campagne fii Sindia te ñu dénk leen suñu askan 7 at, balaa ñoo campagne dañoo war a defal bilan, te kenn ku ci nekk sa responsabilité. Man ci dinaa ko wax te dinaa ko wax askanu Sindia. Li nga def ci toj-toj, li nga def ci litige, dinaa ko wax. Bu fekkente ne du dëgg, nga dem plainte ma, ma dem tëddi pour Sindia. Mais li may wax leer na ma ne damay wax sama aqulaayu tàlla, damay wax li am te Sindia jaral na ma ko. Parce que nag, en tout cas man tolluwuma foo xamante ni sama moroomu doomu aadama ëppuloo ma xel, ëppuloo ma xam-xam, ëppuloo ma doole, may bàyyi nga jël askanu Sindia def ko lu la neex, lekk alalam, salfaañe alalam, sàcc ko, retourné ñëw campagne jot nga ne ñu joxaat la suñu baat, nga falu pour sàccaat ñu. Man maa wax loolu te retiré wu ma ko. Bu fekkee li waral ngeen di wax plainte yi wala peut-être ay menaces la, je veux que vous sachiez que fii ragal moo fi amul, te li ma wax duma ci dindi virgule. Déglu leen samay live bu baax. Dama leen ne bu laajee ma dem tëddi kaso, man dinaa tëddi kaso Sindia. Ma xam ne yoon amul Sénégal te ëpp nañ ma doole. Wante nag il faut benn affaire mu leer: ki may ëpp doole ci sama dëgg man biir Sindia, non, defe naa ne amagul de. Li ngeen di sumb, bu fekkee ay menaces la pour reculer loo ma, sachez que ne du ma reculer, te bu ma maa ngi ñëw Sénégal, te bu ma ñëwee li may wax mooy gën a grave. Bu fekkente ne dëgg la ci yéen, gaaw leen ngeen dem defi plainte bi. Te soo leen ko defee, na leen leer ne dugg ngeen ci loo xam ne dina leer nañ. Li ma wax dama koy réitérer, man maa ko wax: ñi sàcc alalu askan bi amuñu droit ñoo taxaw di laajte askan bi tant que defuñu bilan. Ki may wax xam na boppam, xam na lu tax ma wax ko. Bu fekkente ne nag li muy wax dëgg la ci moom, jarul muy def ay menaces, na dem defi ay plainte am mu indi ko. Maa ngi ñëw Sénégal, dinaa wuyu ji. Voilà, man maa ko wax. Li may wax ragaluma ko, delluwuma ci yoota. Munuñu la dénk suñu ndox pendant 11 ans. Saa bu ñu la waxee nga ñëw ñu changer bureau bi, ndox mi doxul, kenn amul ndox, ñuy couper robinet yi, ndox xelliwul pendant des années, qualité ndox bi ñu am c'est douteuse, kenn xamul ndax nit feebar na ci wala dara, nga bañ a joxe ndox mi 11 at. Bi ñu joxee suñu ndox, dafa fekk ñu xeex bay bëgg a dee, nangu la ndox mi. Ndox mi nga jox ñu ko, joxaalee ñu 3 millions maximum nga ñu jox. Ñun ñu jël suñu ndox ak ndimbalu sous-préfet, 7 mois ñu liggéey 13 millions, 7 mois ñu liggéey 13 millions. Yow 11 at nga jox ñu 3 millions. Ma ne la xaalis bi fu mu dugg? Man maa ko wax. 2012 am na ñu doon dawal Jakarta Sindia, ñu xam seen salaire, xam lan la ñuy gagner dans la vie. Tey ñooñu ñu ngi dawal ay 4x4, tabax seen ay kër yu bari, bay gas ay forage ci biir, te suñu ndoxu Sindia ñoom ñoo ko yoroon, salfaañe suñu alal. Nañ ñu defal bilan avant ñuy taxaw. Suñ ko deful, ay sàcc lañu. Man maa ko wax. La différence de 3 millions 11 ans et 7 millions ou 13 millions, 13 millions en 7 mois, c'est énorme. Vous êtes intelligent. Fexe leen nag ngeen dugg ci guerre boo xam ne mun ngeen ko assumer, parce que man Duma li ngeen di xalaat. Voilà, recommandation jëleewuma fi xaritu diw wala diw wala diw, jëleewuma fi. Cee mooy wax ak yéen, te balaa ngeen xam ne lépp dëgg la, ma ñëw Sindia. Li ma wax dafa leer. Seen caravane nañ ko xool, oto yi ngeen génnee, bu ñu évaluer millions yooyu ngeen def ci oto yi, oto yu bëri yi, oto yi nga xam ne minimum 5 millions ba 30 millions oto ngeen génnee ko, yor askan 7 ans, askan ñu xam seen salaire. Trois deuxième conseiller au maire moo am salaire, te salaire am boo ko xoolee dund train de vie am sax mënu cee dund. Ngeen génnee alal boobu yépp, fas yéene bés bu ne ngeen def alal yu toll noonu. Foo leen ko jëlee? Man maa ko wax, alalu sàcc la. Da ngeen sàcc askan, ñëw ci askan bi di ko won ne sàcc naa la, waaye dof nga, falaat ma, ma sàccaat la. Man maa ko wax, sama alal laa leen dénk, dañ leen fal, dénk leen suñu alal. Yéen da ngeen ma yàpp sax, yéen da ngeen ma yàpp. Jusqu'à présent ñëpp dégg nañu may wax révolution pacifique, na leen jeunesse bi sanctionné, dem élection, jël carte, voté. Loolu nag boo leen buggee ñu yem ci jeu boobu, yem leen ci loolu, ngeen def seen campagne. Bu waa Sindia sàggane ba mu am des jeunesses vendues yu leen topp, des jeunesses corrompues yu leen topp ba fal leen, seen affaire la. Man dinaa waslu sama ak, mais au moins yéen di ngeen xam ne kii lu mu ñuy wax dëgg la, parce que sàcc nañu alalu askan bi, delluwaat bëgg mu fal ñu, te liggéeyuñu dara pendant 7 ans. Li gën a ndaw mooy kaaraange, defuñu ci dara. Mënuñu def bilan bu benn page normal, mënul ne dëgg la. Wala ou bien da ngeen jàpp ne ñun dañ li ñuy wax dañuy tâtonner wala lenn. Dugg leen ci loolu ngeen xool. Bu fekkee c'est pour me faire reculer, ça c'est que ni déjà sax désormais li ma doon bañ di xool lu bari, mën naa ko bañ a seet. Dama doon xool, ma ne ñun ñëpp jeunesse su Sindia lañu. Askan bugguloo, waruloo wax ne damay jël askan yor ko ngay indi animosité. Am na loo xam ne jomb naa ko def, parce que suñuy doom ay cousin cousine lañu, xaritoo nañu, duggante nañu. Kon am na loo xam ne rafetul. Mais tey plainte yooyu ngeen di wax, wallaahi su ma seetul woon dara, genn wàll bi ci yéen doo leen tala campagne. Mën naa ko, xam naa ne ni ma koy defee, xam ngeen kii wax ak yéen bu baax a baax. Comme que nag ay menaces ngeen di def, nañ ci dem. Je viens très bientôt au Sénégal, te su ma ñëwee point de presse laay njëkk a def. Dem leen defi seen plainte, ngeen xaar ma. Su ma ñëwee dinaa wuyu, parce que soo leen ma tëjul, yéen li ngeen def ci tooxi duuna yëpp, Sindia yëpp dinañ ko xam. Loolu laa amoon ci message bu ma leen di jox. Xam ngeen seen bopp, jarul kenn di dem sama famille wala ngay dem di wax ak nit pour wàññi sama kii. Li ma denc moo ëpp, li ma denc moo ëpp li ma leen jox. Te bu ma ñëwee live en direct, man maa ko wax, bu ma munoon taxaw buntu kër bu nekk Sindia wax li ngeen def askanu Sindia, dinaa ko def. Mais malheureusement du ma am jot boobu, waaye je ferai le maximum de quartiers et de villes pour dénoncer la gestion bu bon bi ngeen def suñu alal, suñu askan. Yéenay taxaw seen biir en tant que des conseillers di tamante dëmm, di accuser wante ay milliards, di sàccante, di waxante ne ay sàcc ngeen. Voilà, lijjanti leen problème yooyu, lijjanti leen loolu. Kenn ku ci nekk boo sàccul xam nga, boo sàccee xam nga. Bu fekkee nag ñun ngeen teg dof wala da ngeen ñu yàpp, sàcc suñu alal, ñëwaat ñuy wax loolu, ngeen ne duñu wax. Foo leen teg loolu? Kan ngeen mën a teg pression fii? Wala da ngeen bëgg ñun ñu jàll vitesse supérieure? Parce que dañuy wax ak yéen di live, di wax ak askan bi, di def politique, diplomatie pour changer leen. Ngeen di wax munoon nañ jaar feneen, da ngeen bëgg ñu jaar foofu. Acca leen, nañ ci dem. Ceci est un message pour que Sindia yëpp xam ne je prends tout le monde à témoin. J'ai été correct jusque là di dénoncer, di wax. Mais bu fekkente ne fi ngeen bëgg nañ dem, nañ fa dem, nañ fa dem. Voilà, nañ dem foofu. Merci, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu nag kàddu gi bu offensé kenn, parce que li ma wax, man su may wax damay bëgg kilifa yi di ma déglu, xale yu ndaw di ma déglu, ñëpp di ma déglu, li may wax mu amal ñëpp njëriñ. Donc su ma waxee ma juum, nit laa rek. Wante nag li message la bu may ñaan askanu Sindia yëpp, nañ ko véhiculer, nañ tas message yi, nañ ko tas fu ne, na ko ñëpp yëg.
Soo leen ma plaintul wala ngeen tëj ma, yéen lépp li ngeen sàcc ci askan bi, su ma ñëwee dina leer. Na ngeen ma boole ak ay bandi ñu rey ma, wala ngeen tëj ma, wala ngeen def comme yi ngeen daan def, dema seeti sëriñ pour man. Sinon élection yi, vous êtes finis. Man maa ko wax, yéen pare ngeen ci élection yi. Def leen seeni caravane, ut leen ay nit fu ne, di importer ay nit, di def seeni corruption ak yooyu. Ça c'est que ñu ngi leen di filmer, ñu ngi jël image yi, ñu ngi jël tout ce qu'il faut, di xaar nag blindé comme ni ma toogee ci ay paquet de dossiers di leen xaar ngeen dem plainte ma. Def leen loolu, ñu dem ci guerre boobu, ngeen xool. Def leen loolu, ñu dem ci xeex boobu, parce que loolu ngeen mérité. Yéen, vous ne réfléchissez pas. Yéen ay seen cerveau ndox moo ci nekk. Comment vous pouvez faire ça pendant 7 ans ci askan di bal tàkkul, jaasi jógul, benn coow jógul, ñu ñëw élection ñuy wax ngeen ne duñu wax? Yebeel mën na weesu lool. Ou bien vous voulez qu'on vous montre notre facette, ñun notre vraie facette ngeen bëgg a gis, nañ ci dem. Vous voulez jouer sur les relations ou sur les recommandations ou sur l'oppression? Eh bien, ñun ngeen fi fekk, ñun ngeen fi fekk. Soo leen xoolee sax xam ngeen ne je vous ai toujours dit ça, faalewuma ku ma mere, toppatoowuma leen, lijjantiwuma leen. Foog ne mun ngeen teg ay pression pour que kii, man maa ko wax, su ma ñëwee Sindia, sama objectif yéen lay doon désormais. Voilà, ñii def seeni menace, su ma ñëwee amul Jean, amul Paul, sama objectif yéen la léegi. Maa ngi jéggalu ñëpp, di jox dig daje bu beneen yoon.